Mohamed Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax.
Hadj Mansour, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Alors, lan mooy yóbbante bi nga yóbbante jullit yi ñu roy ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci 10 fan yi njëkk ci weeru koor?
Mouhamadou Mansour, li may may jullit ñi mooy xadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim masalul jasad. Ñu ne ko lu tax? Mu ni ijashtaka minhu idun tadaa lahu saairul aadaai bil xumma wa sahar. Yonent bi nee na jullit ñi dañoo war a mel ni yaram. Ñu ne yonent bi naka la yaram mel? Mu ni mais bëñ buy metti, bët dafa naan du nelaw tànk bëñ tanewul. Waaye gis nga bu nopp di metti, bopp day wax ni du tane tànk nopp tanewul. Yonent bi ni jullit ñi noonu la ñu war a mel, rawatina fii ñu toll ci weeru koor nga xam ne Yàlla wax na ko taawunu alal birri. Birri mooy teralante. Wa taqwa, ak kenn ku nekk bañ a sës sa morom ci deram lu ñaaw. Wala taawunu alal ithmi, bu leen indi nooneel wala udwaan ak mbañante. Hadj Mansour, li tax koor bokk na ci jullit bi nga xam ni njortul ni xiif am na te mu yor alal, bu koor ñëwee Yàlla ni ko par force doo lekk doo naan, dina ko jàngal ëllëg ba bu rombee nit ku yalwaan lekk dina ni yii li ma daj ci weer wala bu fekkee ne ñii loolu la ñuy daj, kon dootul droit ci jullit muy bañ a lekk muy bañ a naan. Dina tax nga jël sa teraanga jox sa mbokku jullit. Moo tax yonent bi ni fii tawaadudihim, ci seen soppante, wa taraxumihim, seen yërëmante, wa taatufihim, seen ñeewante, masalul jasad, nit ñi dañoo war a mel ni yaram. Jashtaka, saa yu jàmbatee, minhu, ci yaram, ayduwun, benn cër, tadaa lahu, daf koy yëgal, saa irul aadaa i, mboolem cër yi, bil xummaa, ci sibur, wa sëhri, ak ñàkk nelaw. Nañu jàppalante, nañu
Am na ñoo xam ne ñoo foog ne bu ñu waxee dimbalante wala sarax, joxe lu ràpp wala lu màgget wala lekk ba desal, te Yàlla ni lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan ngay wax ci aaya boobu pour nit ñi dégg ko?
Hadj Mansour, ñu bari dañuy tëb li nga wax mooy mimma. Mimma boobu la ñuy tëb, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma. Mimma bi mooy boo amee ñetti yére yu bees, jëlal benn bi bu mënta ñàkk nga joxe ko. Mais wa yut'imuna taama nag ala Ala hubbihi, gis nga.
hubbihi.
Wa yut'imuna taama, jamono bi ngay dimbali sa morom ci ñam dafay fekk ne ala hubbihi, nga xiif comme moom, mu ñëw taxaw di yelwaan, fekk jamono bi ngay reere nga xaaj sa reer jox ko, wala jamono bi ngay ndogoo nga xaaj sa ndogu jox ko. Waxuñu mu des ba ñu tuddee ko ñamu mbaam, ba muy leer ni bu fi fanaanee nga tuuri ko ci mbalit, ngay saraxu taalibe bi kaay jël Yàlla jox la. Déedéet, da nga naan ko jëlal li ma ndaroon a tuuri mu dem ci yow. Nañu dimbalante, nañu soppante, nañu yërëmante, nañu jàppalante.
Yonente bi nee na tahadu taxaabu, joxente leen ngir ngeen nekk ay soppe. Kon bu ñu génnee ci weeru koor, mën nañoo jàpp ni cofeel gi dox ci diggante nit ñi mën naa yokk.
Hadj Mansour, day yokk. Xam nga lu tax? Laallakum tattaxuun jaa tax. Laallakum, xam nga laalla xarfu rajaa la. Laallakum tattaxuun, xëy na bu ngeen génnee ci koor, li ngeen dimbalante, fi ngeen jaar, ni ngeen moytoo, ni ngeen ragalee, bu ngeen ci génnee Yàlla mën a def ci yéen réussir boobu. Tax dañu war di gën di dimbalante, dañu war di gën di jàppalante, ndax l'union fait la force, aljamaa rahma. Ñu jàpp ci urwatul wusqa, ci buumu Yàlla bu dëgër gi, te mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Oustaz Mohamed, ban tuyaaba moo nekk ci jullit bu woor ba ngoon jot nga coppati ci sa àll jox ko mu dokk?
Waa, xam nga Yàlla dafa bari tuyaaba. Ñàkk lu Yàlla amut, Mansour, lu bon. Moo tax ku def benn bàkkaar mu delloo la ko. Bari le lu baax tax na boo defee benn tuyaaba mu may la juróom-ñeent. Kon loolu la am moom Yàlla. Tey jullit bi, xoolal Yàlla ni mu baaxee, benn brin almet bi nga taalee benn sondeel, boo baaxee mën ngaa jël sondeel boobu taal ci yeneen sondeel te du wàññi leeraayu sondeel bi. Moo waral Hadj Mansour bu ndog jotee mu jël benn tàndarma jox Oustaz Mouhamed Mbaye. Amaana Mouhamed kooram mën naa gën a sell bu Mansour. Tàndarma bi nga jël jox ma ko, Yàlla ni dinaa jël yool bu tolloog yool bi Xaaji Mansour am ma jox ko Oustaz Mouhamed Mbaye te du ma wàññi ci yoolu Oustaz Mouhamed Mbaye dara, ngir bëgg ñëpp dem aljana.
Oustaz Mouhamed, ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.
Lan mooy message bi ngay jëmale ci waa Sénégal, ñu tàggoo ko suba?
Hadj Mansour, li may wax waa Sénégal mooy li ma la wax sànq ni la mat kilifa cër la. Waaye mën njabootu jagle Yàlla la. Kilifa day jéggale, kilifa day jëlale, kilifa piir bu bëggee doon kilifa day moytu détail, tey nekk ci itte ñu roy ci yonent bi nga xam ne wax laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin yaafu wa yasfaxu safxan an musiihimi. Nee na Yàlla, Mansour, nit li la Yàllay defal ci ngay muñ liñ lay defee. Wa laysa nekkul woon xayral wara gën ji mbindéef yajzi di fayantoo bi sayyi'atin ci lu ñaaw. Coow li ngay dégg Sénégal dañ ko war a nëpp nëppaat te xam ni Yàllaay joxe nguuram, Yàllaay xañe nguuram. Ku Yàlla jox nga jël, waaye ku Yàlla xañ nga ñàkk.
Nga ne kilifa cër la, waaye uuf njaboot.
Mat kilifa cër la.
Waaw.
Mooy bu ma la doon jox exemple, dama naan la fi ñu daje di liggéey, ki fi ne kilifa la waaye maguñu. Waaye mën njaboote jagle Yàlla la.
Léeg-léeg nit dina mat kilifa te mooy moom la Yàlla dogal mu jiitu, waaye du mën njaboote ndax du jagle ci moom.
Moom solo. Oustaz Mouhamed, ñu ngi lay sant bu baax.
Jaajëf Hadj Mansour.